حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان وإيمان إلى يوم الدين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw ba nu leen nuyoo, ziar leen, noo ngi am mbégte mu yaatu ci ànd ak yéen ci neen ko baaxoo defee, ci di waxtaane jàmbaar yu tedd ya, di waxtaane kilifa yu sell ya, yu baax ya. Tey nag nu fas yéene waxtaane jëmm ju tedd, jëmm ju am solo ci lislaam, muy Sëriñ Modou Hawa Balla. Sëriñ Modou Hawa Balla di doom ci maam Cerno Ibrahim Fati. Maam Cerno di doom ci maam Mor Anta Sali Kan. Maam Cerno ak Sëriñ Tuuba ñoo bokk wenn waajur. Sëriñ Modou Hawa Balla, waajuram bu jigéen mi ngi tudd Soxna Hawa Balla, di doom ci Mayib Hawa Balla. Mayib Hawa Balla di doom ci Sëriñ Kokki Njaga Isa. Sëriñ Kokki Njaga Isa di doom ci Madu Faa Xujja mam Maxtaar Numbe Jóob mi sañ ci Kokki. Sëriñ Modou Hawa Balla mi ngi gane àddina 1895 ci Mbàkke Bawol. Waajuram maam Cerno dafa nekkoon. Gannaaw bi sëriñ bi demee ci géej gi ba mu matee dal jàng, waajuram maam Cerno moo ko dalal jàng ca Darul Mannaan. Gannaaw bi mu boole kook sëriñ Ceena Sekk ca Tayba. Gannaaw bi mu dem ca sëriñ Daam Abdurahmaan Lo. Gannaaw bi mu jox ko nijaayam sëriñ Moodu Mareem Jóob moom sëriñ Mayib Hawa Balla ca Mbàkke Kajoor. Fala mottalee àlliwam ci fànn yépp. Ba mu noppee jàng, dafa daal di fab ak njureelam jëndi ko ak taalibe, ngir xam ne yoonu murit ku la ci ëpp ak taalibe dalay raw ba faaw. Mu daal di jébbalu, daal di jaayante ne ko dama jaayante ni ko saxaaba yi defee woon ca bay'atu ridwaan. Qaala Allahu taala: laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka tahta shajarati fa'alima ma fi qulubihim ila axiril aaya. Looloo tax Sëriñ Modou Hawa Balla daal di laxasaayu ànd ak dongay tarbiya ya di liggéey guddi ak bëccëg, te lépp lu borom daaru soxla mu taxaw ca loola, te foo ko fekk lu ëpp ca la muy sol moo di turki ak tubéy. Mu daal ne dann maam Cerno soxlaatul lu dul ngërëmam, wan gannaaw xewali àdduna yi ci kër gi ak jataay yi ak waxtaan ya ak teraanga yi kër gi, ngir xam la muy sàkku. Te teewul waxtu wu ne borom daaru daana ko woo ñuy wéetoo di waxtaan, di waxtaan lu bare bari. Moom Sëriñ Modou Hawa Balla mësula nuyu borom daaru te joxu ko hadiya, te daawul sol dàll wala mbaxana. Fa borom daaru nekk fa lay nekk. Borom daaru teel koo doyloo ci fànn yu bari, ndax Sëriñ Modou Hawa Balla dafa doonoon borom pas-pas bu sell akuk jàmbaar gu mat sëkk, te farlu te way am fulla, doon ku sawar, doon ku teey, doon ku njaxlaf, doon ku xir lool ci li muy sàkku. Fu mu toll ma ngay déglu ndigal yi, ndigal lu root mu def ko ni ko borom daaru bëggee. Xamewul waxtu sedd, xamewul waxtu tàngoor, di taxawu tool yi, ànd ak dongo yi, di dox soxlaam, di ànd ak borom daaru ci bërëb yu bari, di ànd ak moom di dem ci Sëriñ Tuuba. Bokk na ci it yim daa doxal borom daaru, keroog ba Sëriñ Baraan Njaay dëkkoon fa Njaxal si la faatoo, borom daaru yónni ko ngir mu jaalal ko njaboot gi, toppatoo waale gannaawam. Ma nga àndoon ak rakkam Sëriñ Mahmoudan ak yeneen kilifa. Am na bis Cheikh Ibrahima Fati woo ñetti taawam yi, Sëriñ Modou Hawa Balla, Sëriñ Ibrahim Fati Ñang, Sëriñ Modou Habib, yabal leen njaareem. Ba ñu demee, Sëriñ Tuuba am ci mbégte lool, daal di téye Sëriñ Ibrahima Fati Ñang ak Sëriñ Mahamadul Habib, yeewi Sëriñ Modou Hawa Balla ne ko: ñëwal nga dellu fa sa baay, yoral ma ko, te soo demee bul ne kenn dandul, soo ko yoree ba noppi Koo gis ku bëgg a dugg ci say tànk, bàyyi koog man te xam ne man Sëriñ Tuubaa xajuma ci yéen tànk. Li ko Sëriñ Tuubaa wax daal koy ñaanal. Mu del si feddaliwaat laxasaayam, fab lépp jébbal borom daaru. Am na bis mu ñëw njaareem, moom Sëriñ Modou Awa Balla di jënd ay saako. Ba mu noppee bay bëgg a dellu, Sëriñ Tuubaa yebal ndaw ne ko demal fa penc ma, danga fa fekk ku bàyyi ko fa Ceerno, nga wol ma ko. Ba ndaw la ñëwee wax ko Sëriñ Moodu, mu ne ko baa du nit fa dem, ne ko maa ngi fi, ndax bëggul woon Sëriñ Tuubaa yëg ko ci saahir. Ndaw la ne ko loolu rek la ma wax. Sëriñ Modou Awa Balla daal di ànd ak Sëriñ Omar Touré ñëw wuji sëriñ bi. Bu mu ñëwee nuyoo ak sëriñ bi, sëriñ bi ne ko ana Ceerno? Mu ne ko ma nga fa. Mu dal koy laaj la mu ko ca laaj lépp, ba laaj ko seen mbojj ma mu demee. Sëriñ Modou Awa Balla ne ko bojj nañu 5000 saako, saako ye moo jeex, moo tax borom daaru yónni ma ma wut si ay saako. Ne ko ña ngay bojji ba léegi ne ma fay jóge. Sëriñ Tuubaa yéemu lool ci liggéey bi, am ci mbégte lool, di sant Yàlla, di ndamu ci defar gi mu defar borom daaru. Sëriñ Moodu nee na ci noonu Sëriñ Tuubaa daal di fab ab super bu def ay xéewal jox nu, defaral nu ataaya, berndeel nu, daal di jël yaari fegg yu am, yaari fegg yu mag ak yaari fegg yu ndaw, laxas leen def leen ci gaal su ndaw, ne ko yetaale ko sa baay, soo demee yaari fegg yu ndaw yi yaaka moom, daal koy ñaanal ñu dellu fa borom daaru. Sëriñ Modou Awa Balla sax ci ndigal li ko Sëriñ Tuubaa digaloon ba am ci lu kawe njortam. Moo tax mu daa wax naan man day sant naa Yàlla, sant Sëriñ Tuubaa mi nu dimbali, mi nu teg ci yoonu sant borom Daaru Muxti, mi nga xam ne gannaaw ñooñu lu ma xam moo ma ko xamal, lu ma am moo ma ko amal. Sëriñ Modou Awa Balla doon jëmm ju fees dell ak leeri Yàlla, diis gann te woyoful woyoful, waaye itam mu woyofal boppam lool, di jëlale, di jéggale, am kersa lool, am worom, am sutura, te musul na kenn dandul ba Cheikh Ibra Faati, musul na kenn dandul ma toog ci atub baayam muy Cheikh Ibra Faati. Bi Cheikh Ibra Faati làqoo ci atum 1943 miladiya, dëppook 1362 hijriya, mu wutu jàmbaar mi borom daaru doon jàmbaar itam. Moo tax Sëriñ Musaa Ka naa ko ziyaare leen Ahmadu Xawa Balla, mat nab xalifatu ca kër Mam Balla, taawala bu taaru akbarul awlaadi te darajaam siiw na bi wër ba wër bilaadi. Taawala bu taaru akbarul awlaadi te darajaam siiw na ba wër bilaadi. Li leen la ci ay liggéeyam, sanc na dëkk bu ñuy wax Karaaceel, doomam ju ñuy wax Sëriñ Basiiru Asulo moom la fa daal 1928 la ko fa teg, wala 1928 la ko sanc. Turu dëkk boobu sax moo tax li ëpp ci ay turandoom ñu leen di woowee Kara. Ak dëkk bu ñuy wax Daaru Rahman, gën a siiwee ci daara ja, doomam ju ñuy wax Sëriñ Fallu Asa Jeey la fa daal. Ak dëkk bu ñuy wax Njaareem, Njaareem Yaman, gën a siiwee ci Njaareem Yabal, doomam ju tudd Sëriñ Koso Gànnaar la fa daal. Ak dëkk bu tudd Sarsara, doomam ju tudd Sëriñ Koso Asuloo la fa daal. Ak dëkk bu tudd Madinatul Munawwara, ab xalifaam la fa daale muy Sëriñ Mustafa Absa. Ak yeneen daara yu bari. Bokk na ci ay liggéeyam bënn ab forage Daarul Muxti, ñu inauguré ko ci atum 1949. Paul Pouchard mi doonoon gouverneur moo ko inauguré woon. Daarul Muxti gépp ndox mi di fa walangaan. Mu rëdd jumaayu Daarul Muxti ci atum 1966, wut fa ab marché, taxawu njaboot gi, taxawu njaboot ak Maam Cerno gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Sëñ Modou Awa Balla mi ngi làqu bisub talaata le 11 novembre 1982, ñu rob ko ci wetu baayam ci Baytul Maamur. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
حق البكاء على سادات الأموات.
تبكي الأراتي عليهم كالسماوات.